Biram Jeeg ma koro jojo, Anta Buri sa Nene Bakari Daramano. Su may woy,
dëgg la.
Damay woy man sama xarit, sama doomu yaay, Papa Njaay. Papa Njaay, Oumy Thiam la ñu wooye sa yaay, Papa Njaay. Ay. Waaw, Papa Njaay yoo neene.
Loolu dëgg la.
Mexe xaada juwaalo.
Papa Njaay yoo neene. Mexe xaada juwaalo.
Su may wuy Papa Njaay, awu leen ma. Baayu Fatou Kassé, Seri Fatoumata, wuy naa loo, waaw.
Papa Njaay yoo neene.
Wax dëgg Yàlla, bëgg naa la.
Waaw,
du mat nga boor, du woy naa la.
Man na boor.
Jaru xaalis sa ndeene.
Jox ko ko.
Waaw, drapeau Alpha Ndiogo.
Soo ko solalee mu jël.
Waaw, mexe xaada juwaalo.
Papa Njaay yoo neene. Namoon naa la lool. Mexe xaada juwaalo. Ey, mani gémmiñ waxal, nopp dégg, xel xalaat, bët gis, bu gisee lii ci tegu, nga dégg ko.
Sama way ma ne, duma ko way ku ñaaw, waaw, duma ko way kuy fàtte cosaanam.
Asalaamaaleykum gars yi ñi ñoo seetaan Badiane TV la waat ñëwal leen fii nag. Tey nag moom dañoo doxantu ñëw ba Seattle, ndeysaan, ñuy màggal li nga xamante ne mooy cultural event nga xamante ne at bu nekk nag dañ koy def. Bii nag di third edition, ñu nar a toroxal seytaane, wane suñu cosaan tey rek. Macha Allah, ndeysaan, dara du yomb. Dama ne cosaan dafa neex, ku bañ li nga doon dafa fekk nga ñaaw ci. Waaye teg tey waa Seattle ñëpp a génn, muy joolaa yi, séeréer yi, pël ñi, fu waay mën na nekk rek ñëpp a génn, ndeysaan, tey pour màggal bés bi. Xanaa gis ngeen fi ma génnee, ndeysaan, nar a represent li nga xamante ne mooy pël yi, ndeysaan, macha Allah, ngeen xam ne pël laa. Kon gars yi, duñu def dara, dañu lii ñamal gi rek la. Xoolal bu ñu duggee ci biir ngeen xam ne lépp dëgg la. Dañoo ñëwoon rek pour nuyoog ñeen, mais ñu ngi àgg ci biir ngeen xool li ñu leen fa amal te ay feem yu garaaw, ah. Topp leen ñu ba ci biir. Mbaadiŋolu, comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ banta doroŋ, bii moolu bi jaŋ cultural event o la. Comme ni ko wolof yi di waxee rek, ndey mbila gaa ngi nii, ki nga xamante ne mooy Mati Si, ndeysaan, mu doon koo xamante ne mooy organiser affaire yi ak ñi nga xamante ne ñooñu la àndal. Kon Mati, yow dañ lay màggal rek, di la ziyaar ci bés bi. Yow loo am pour wax?
Njéeme, ɲiŋ kuwo, ɲiŋ luŋo kay moo fo kontaanoo. Kaatuŋ ka moolu kafu ɲoo ma a maŋ diyaa. N ka ɲiŋ ne mu n na sanji sabanjaŋo ti n be ɲiŋ programme o organise la. So fo n futata bii la. So nte wo kaŋ fo kontaanoo. N be moolu tentu la, n be i jayi la. Kaatuŋ bii ɲiŋ Badiane TV miŋ faŋo fele ɲiŋ ti looriŋ kaŋ teŋ. A naata jaŋ ne ka naa ka ntolu soroka. N kontaanta a kuwo la baake le. N maŋ tara ka joo feŋ na. Wo bee mu ŋaniyoo le ti. Moo niŋ i ye ŋaniyoo ke miŋ to doroŋ, wo kuwo ka tembe le. So niŋ moolu ŋaniyoo keta kiliŋ ti doroŋ, kuwolu bee be tembe la le. So nte kaŋ fo kontaanoo, n kontaanta baake, n be moolu tentu la, n be i jayi la saka moolu miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ ŋa ɲiŋ programme o ŋa a commencé, i be a kaŋ, i nene maŋ fasi, i nene maŋ ka kamfaa. Kabiriŋ day one, n niŋ i be a kaŋ. Niŋ miŋ ye ɲiŋ cultural event o ɲiŋ start, minnu mu founders olu ti, the founder of this cultural event, wolu mu moolu le ti minnu be Aji Rohilo, wo bota naŋ fo Alaska, n kafuɲoomaa lemu, Jali Seattle, aniŋ nte faŋo Mati, ntolu lemu founders olu ti ɲiŋ cultural event. So, Awa Konte, wo fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate le mu n na PR, n na, a too duŋ, n na PRO ti. So, Aminata Bojang, wo fanaŋ mu n na secretary ti, i fanaŋ, i bee be a kata kaŋ ne. So, ŋa moolu soto groupe o kono miŋ ye a loŋ ko i fanaŋ be looriŋ, n te moo bee too fo la noo, bari ŋa a loŋ ne ko moo bee be a kata kaŋ ne, n te loo la jaŋ ka moo bee too fo, bari fo kontaanoo, anduŋ niŋ meeroolu miŋ ye a commencé.
Nte ɲina la wo le la, kaatuŋ a mu nuŋ Grandma's Night le ti. So saayiŋ n naata ka a ke into cultural event. So fo kontaanoo de, kaatu ɲiŋ meeroolu fanaŋ, waati wo waati wulita i ka wuli le, i be n nooma. Seattle-nkoolu, m be i tentu la, m be i jayi la. Niŋ n ka ɲiŋ miŋ ke teŋ luŋolu waatoo, every year, any year n ka a ke, a ka gena wara le. So ɲiŋ sanji sabanjaŋo fo bii, alhamdulillahi, fo ŋa am na ambassador soto jee, a kontaanoo warata baake. Aniŋ Gambia Association la president o, Jaw Mane, ambassador fanaŋ, Dawda Fadera, n kontaanita baake a la naa la, because kabiriŋ a naata kay moom, kuma kendoo rek a be wo le fo kaŋ moolu ye. And then ŋa a loŋ ɲaato domandiŋ ali faŋo be a je la jaŋ ne. So nte kay moom, n kontaanita le fo n maŋ kuma soto m be miŋ faŋo fo la baake. N na kumoo te jamfa noo la, m be daŋ na jaŋ ne, bari m be a fo la moo bee ye abaraka. Kaatu ka moolu kafu ɲoo ma a maŋ diyaa. Bari moo wo moo ye kuu wo kuu ke ɲiŋ kuwo kono, Ala wo Maarii, Alamaa Ala ye i joo. Moo wo moo ye sinfaa wo sinfaa taa ka bo Mane ka naa naŋ. I naata jaŋ kayiroo kono, Ala wo Maarii ye i see kayiroo kono, i ye dimbaalu tara jee kayiroo kono, kiilaa baa horomoo. Moo wo moo naata jaŋ, Ala wo Maarii, Alamaa Ala ye i joo, Alamaa Ala ye i joo, Alamaa Ala ye i so baraaji daa faariŋo la jee. So, ntolu Gambiyanolu ɲanta ŋa ɲoo muta le. Ɲiŋ kuwo a maŋ diyaa, ɲanta ŋa ɲoo muta, ŋa ɲoo waliŋ. Niŋ moo wulita ka feŋ organize, ɲanta le ka a support. Because moo, ɲiŋ maŋ ke individual ti, this is for everybody. Ɲiŋ mu pour moo bee le ti. So nte maŋ ɲiŋ ke n kuŋ kiliŋo ti, ŋa a ke le pour Gambiyanolu be jaŋ, ŋa a ke wolu le ye. So ɲiŋ maŋ ke nte kiliŋ na kuŋ kiliŋ kuu ti, n ka a ke Gambiyanolu le ye. Anduŋ ɲiŋ cultural event, fo niŋ n faata de. Bari niŋ n maŋ faa, m be ɲiŋ Seattle kono jaŋ. Wallahi, saŋ wo saŋ a be ke la le. Anduŋ any year we doing it, it's gonna be expanding, it's gonna growing, growing all the way. So thank you so much, you guys. Njeme Bay fanaŋ ye abaraka baake. Bajen Promotion, thank you so much.
Kookoy Mati Si ndeysaan, di ndey mbile gi amee nag bés bi nag tey. Kon gars yi, duñu def dara, dañuy doxantu rek ba tey rek ñu wax ak ñeneen ñi fi nga xamante ne ñoo fi teew. Loolu comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, moolu bi jaŋ ne cultural event Seattle ndeysaan, moolu niŋ Mati Si le diyaamuta a maŋ mee. Saayiŋ duŋ ŋa moo soto jaŋ ndeysaan, meŋ ye a loŋ ko a la kuwo maŋ moo kumpa Seattle, i ka a fo ɲiŋ ne Jali Seattle. Babura la naa le ɲoo kontoŋ.
Njeme Bapullo, abarika. Diko niŋ Faɲame, abarika. Fulamuta Jaba Sirima, abarika. Bari bii, ŋa moo le soto jaŋ. This is our very own brother. A ye a la haajoo bula, a ye Atlanta bula, a ye a la dookuwo bula, a ye a fansuŋ tiketoo joo. A naata pour ka naa ɲiŋ cultural weekend o ka TV with what? It's called Bajen TV. Ka naa ɲiŋ video aniŋ Bajen TV. M be a fo la i ye Fay Birom, abarika. I ye a too la i baamaa meŋ na, Ala mu Ala ye neema a ma. M be i tentu la, m be i jayi la. Bii, nte niŋ atelu le mu, n te diyaamoo siyandi la, m be a fo la i ye welcome, m be a fo la moolu ye enjoy. Bari meŋ be diyaa la n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko moo bee ye sii, niŋ moolu be perform kaŋ moolu ye sii, i ye juubeeroo ke, moo kana wuli ye loo, moo kana kafu i ma. I ye i bula i ye i la doŋo ke, niŋ i pareeta. Wo tumoo m be naa waatoo create la le, moolu fanaŋ be doŋ na meŋ na. Ala barika, assalamu alaikum.
Gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek, ñu ngi doxantu ba tey rek, ndeysaan. Ki ñu doon waxal mooy Jali Seattle, waaye nag am nañ keneen koo xamante ne garmi la. Ñëpp a ko xam nag Seattle. Damay bàyyi rek mu nuyoog yéen, mu wax leen moom mooy kan.
Asalaamaaleykum mbokk yi, mbokki Seattle, mbokki Portland, mbokki Canada ak li ko wër. Man la Mballo Ardo, borom nag ak meew yi. Njéeme, sa taxawaay rafet na ci bés bi, ànd ak caméraman bi nga xam ne keroog bés penca mooy jël uru ay nii ak ruux yi di ko photo. Kon nag mu ngi noonu. Jërëjëf ci bés bi. Mbatee oote ak ñi mu àndal, yow nga bokk ci, Jali bu Seattle bokk ci, waa Seattle yëpp ñoo jàppale ko nag. Mooy bési tey cultural night bi fii ci Seattle.
Yéen a gis fu mu génnee tey. Li nga sanse nii moo tudd naka nag?
Bon, xam nga rek, Mati moom ay mbiram dafay def ay defam ba pare ne ma nekk Igwe, waaye man dama jaxas rek génn. Xaw ma Igwe la, xaw ma Lat Joor la, xaw ma Cheikh Umar Fouti la. Man daal génn naa daal, xam naa ne daal yow mii nga ne nooy na, li si nooy nag moo ma jaaxal.
Nooy na nem. Gars yi, ba tey rek ñu ngi doxantu, am na kuñ fi am nag ndeysaan, mu jóge ko nag ba Detroit ñëw Seattle. Sëñ bi, yow yaay kan?
Waaw, man maay Ibrahima Dieng, jógee ba Detroit, ñëw seet si leen, ñëw fekk fi jàmm, di leen ñaanal tawfiix. Xam naa bés bi na leer, Njéeme Ba. Wax leen loo si wax.
Xanaa pooj yi nga nar a pooj rek tey ndeysaan.
Non, daf fee xejul, daf fee xejul. Parce que du ma waree pooj def ko fi nii, kii moom dina ko def. Tey xejul fi, dañ koy bàyyi ba suba, incha Allah.
Jërëjëf. Ay, nee naa leen dañuy doxantu tey, kenn xàmmeewul kenn ndeysaan. Ñu am fi kii nga xamante ne suñu anti la, suñu yaay la. Maa ngi lay nuyu di la ziyaar nag, yow yaay kan pour gars yi ñi xamul?
Fay naa la Njéeme, man maay anti Janxa Jóob.
Hadijatu Diop, ñu xamee ma si Anti Jangha Diop.
Bés bi nag, ndeysaan, gis nañ fi nga génnee, nooy na, macha Allah. Tey bés bi loo am pour wax?
Xanaa kontaan rek, ma ne ko kontaan naa si bés bi torop, di gërëm waa Seattle, especially Mati mi nga xam ne si moom la jógee, moo ko originate. Waaye kontaan naa si everybody, waa Seattle nit yu baax lañ, wax dëgg kontaan naa si bés.
Ndeysaan, kookoy Anti Jangha Diop, ndeysaan, dañuy doxantu rek ba tey rek, gars yi am ñu ñu waxal nag, ndeysaan. Badiane TV ba tey rek ñu ngi doxantu, ndeysaan, nekk fii nii nag Seattle, am kenn kuñ fi xam, ndeysaan, koo xamante ne macha Allah, kenn du ko présenté, waaye dinaa ko bàyyi rek mu nuyuwanteeg askan gi.
Assalamu alaikum. Nte le Awa Konte. Seattle Cultural Group, ntolu le ye a faa, nte niŋ Mati, aniŋ moolu meŋ bee be jaŋ. Sainabou Dabo, Ami Dabo, nte moolu bee too fo la, meŋ bee daa be jee. Bari m be duwaa la moolu bee meŋ bee naata jaŋ, Alamaa Ala ye moo bee joo. Ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko n lafita support la le, moo bee ye naa ye n support, because it's for the kids, everybody. Diŋolu, bii diŋolu maŋ siyaa jaŋ. So keebaalu si funti ye diŋolu samba naŋ, puru i si a je kuwolu si, a si kuu ti meŋ ye a loŋ ko a si ke kuu labandiŋ ti. So meŋ meŋ naata m be duwaa la i bee, meŋ meŋ diŋolu samba naŋ, moolu bee donation ke, especially Bantaba Family Restaurant, ye moolu sponsor le mu ti, Badiane TV bota naŋ fo Atlanta, a naata puru ka naa moolu sponsor, ka ɲiŋ ke moolu ye meŋ ye a loŋ ko moolu maŋ hani feŋ dii a la. So Demba Balde fanaŋ mu sponsor le kono, Jenaba Dabo, Mbaalo bee ye sponsor le. So m be a fo la moolu bee daal ka funti naŋ ŋa ɲiŋ kuwo ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko daal a si ke ɲarata kuwo ti. M be duwaa la moolu bee, sponsor bee, mennu bee tabiroo ke, mennu bee funti naŋ, i bee ye a baraka. Thank you very much.
Wo leŋ Awa Konte ti Seattle. Moolu hani kabi m be taamaŋ taamaŋ na ŋa duŋ kono to niŋ moo doolu ye diyaamu koteŋ.
M be a fo la a ye jërëjëf. M be a fo la a ye, m maŋ a loŋ Jooraalu ka a fo ɲaameŋ welcome, but m be a fo la a ye ko kasumay. Ŋa a fo ali ye ko Sarakuloolu, m maŋ wo fanaŋ loŋ baake, bari n si a fo a ye kanuwaar. Wo le mu ali niŋ baara. Mandinkoolu ko ali niŋ baara. Kanuwaar. Alhamdulillah rabbil alamina. Badiane TV. Ɲinaŋ ŋa Ala tentu. Seruŋ taa maŋ ke n ɲaa la. Seruŋ koo taa ŋa wo le foloo. Ɲiŋ naata ke n bulu aadoo ti Seattle jaŋ, puru ka a yelemandi from Grandma's Night to cultural weekend. I'm here with my brother, Pa Ousman Joof, Gambian Talent. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ŋa a loŋ ko moolu ɲanta ŋa a kilimandi. Kaatu n na brother bota naŋ Atlanta, meŋ keta n faŋo la brother ti, alhamdulillah rabbil alamina, a ye a la bundiimaa bula, a ye a la dookuwolu bula, a ye a la tiketoo joo. N te a too fo la de, bari a la dookuwo m be wo le fo la le, wo le mu Badiane TV. Pa Ousman Joof, i ye muŋ ne soto i be meŋ fo la Seattle-nkoolu ye, bari nte niŋ ite le ɲiŋ host bii, ŋa a fo moolu ye i ye a barika, ŋa moolu welcome, ka a yita i la ko bii fanaŋ mu luŋo le ti Ala ye ntelu mennu jeerindi a la kontaanoo kono. Woto Pa Ousman Joof, Gambian Talent, i bisimilla.
Jërëjëf Jali Seattle. Salaamaaleykum mbokki Seattle, mbokki àdduna, fu ñu waay di seetaane, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Ñu ngi leen a bégee bu baax a baax, di leen dalal ci third annual Seattle Gambian Cultural Weekend. Defoon nañ ko daaw, fekkee waat ko ren, dañuy baaxental. Ñuy sant Yàlla ci beneen yoon, di julli ci Yonent bi. Di ñaan Yàlla ñu tàmbalee si bisimillahi rahmaani rahim, jeexal yëf yëpp ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di bëggee képp ku fi teew. Guddi gi nag dem na ba pare, ñu pare pour ñëw def li ñu fi tax a dajaloo. Pour tënk rek lu Jali doon wax ci soose, ñu dalal suñ naataango, suñ mag di Lamin Faye, jógee ba Atlanta, ñëw pour teewee bés bi, under Badiane TV. Ñu ngi ko bégee bu baax, di ko dalal. Ak fu waay jógee ñëw pour teewee guddi gi, ñu ngi leen ay bégee. Gan yi nag ñu ngi egg si, programme baa ngi ñëw commencé si. Loolu la Jali doon wax ci soose pour tënk ko rek. Suñ mbokki yeneen làkkat yi tamit ñu ngi ci biir. Soose yaa ngi fi, Pël yaa ngi fi, Saraxule yaa ngi fi, Joolaa yaa ngi fi, Manjaago yaa ngi fi, Masuwanka yaa ngi fi, Séeréer yaa ngi fi, bépp xeet ci Gambia rek ñu ngi fii, and you all looking beautiful tonight. Jali, m be a dati la ɲaadii le?
Badiane TV.
Lafita moo meŋ dundi la, ŋa a miira a la kuwo te moo kumpa la jaŋ. Wo le mu ntelu faŋ la sweet mother, Auntie Janha Jobe. Joba Juba. Auntie Janha Jobe. Joba Juba. Usman Bama, Awa Bangura Bama. Auntie Janha Jobe, i bisimilla.
Li Jali wax rek, loo gis dafa am lu ko sabab. Programme bi 3 at si gannaaw la door. Li ko taxoon a jóg mooy suñ yaay yu dee jógee Gambia di ñëw fii di ñu jàppale si njaboot gi, ñoom lañ doon teral di leen bégal si at bu njëkk bi. Yàlla def nag yaay yooyu ñu ngi fi, ñu grow ko ba mu nekk cultural event. Ki nga xam ne nag mooy yaayi Seattle, di jàppale jigéeni Seattle, di jàppale ndaw yeeg mag ñi, muy Auntie Janha Jobe, kooku la ñuy welcome, Auntie Khady, pour mu ñëw. Ndeysaan, moom mooy wax represent yaay yi ci Seattle. DJ, nga dugalal ñu Auntie Janha. Kookoy yaay Seattle, Auntie Khady Janha Jobe.
Pa Ousmane Diouf, ŋa a miira bii be diyaa la baake.
Dafa am ñoo xam ne ñoo ñu jàppale ba guddi gi mun a am. Balde Family Real Estate are a proud sponsor of this program. Loolu la Aïssatou di ñëwee. Bantaba Restaurant, Pa Lai ak Kadi, they are proud sponsors of this program. Bajen TV is a proud sponsor of this program. Gambian Talent Promotion is a proud sponsor of this program. Kon Aïssatou, ñu welcome la rek with the Balde Family Real Estate. Kooku suñ mbokki Pël la, ahankay. Kookoy Aïssatou Demba Balde. Masha Allah. Ali buloo kosi meeroo ye, tàccu leen gaay waay. Tàccu leen meer yi waay, ali buloo kosi meeroo ye. Ala baraka baake naañoolu. Ali la parewol ɲiiɲaata. Naañoolu, ala baraka. Parewo ɲiiɲaata, ala wa.
Njawali ko de wali manka. Cakumani sarata la yiroo la, yiroo la ye dile. Cakumani sereta la yiroo la, yiroo la ye dile. Cakumani sereta la yiroo la, yiroo la ye dile. Cakumani sereta la yiroo la, yiroo la ye dile. Maɲo wurara nje jomba jo maɲo.
Maɲo wurara jomba jomaɲo. Maɲo wurara nye jomba jomaɲo. Maɲo wurara jomba jomaɲo. Maɲo wurara, Seattle la maɲo wurara nye jomba jomaɲo. Maɲo wurara jomba jomaɲo. Maɲo wurara nye jomba jomaɲo. Maɲo wurara, Seattle la maɲo wurara nye jomba jomaɲo. Maɲo wurara nye jomba jomaɲo. Maɲo wurara jomba jomaɲo. Firi firi kuno mana ye muta, kambaŋ ma me mana ye.
Firi firi kuno mana ye muta.
Firi firi kuno mana ye muta, kambaŋ ma me mana ye. Dindiŋ kumba mana ye muta, kambaŋ ma me mana ye.
Meero, ala barika. Baadiŋyaa wo, ali ŋa ɲoo naani. Baadiŋyaa sandaŋ koto te n bulu. Baadiŋyaa wo, ali ŋa ɲoo naani. Baadiŋyaa sandaŋ koto te n bulu. Baadiŋyaa sandaŋ koto te n bulu. Sinjiyaa sandaŋ koto te n bulu. Seattle koolu, ala barika, jali Seattle ye ali jansa wo la, ŋa meeroolu jansa. Aji Rohey Lowe, borom Alaska, ka bo Alaska, ka ke Seattle tiyo fanaŋ ti. Ka bo Alaska, ka tara Seattle koolu la kuwo kono. Aji Rohey Lowe. Malick Lowe duŋ, a fo a ye a barika. A bota Malick Lowe to, ka bo Rohey Lowe to, Mayor is Banjul. Woto niŋ Aji Rohey Lowe be beŋ kono, m maŋ a tentu, ŋa a jayi, n si ke a ye fisiriwale. Aji Rohey Lowe, jërëjëf.
Léegi suñ mbokki olof yi lañu introduce si ndeysaan, ñu wan ñu cosaan ak aada bu olof, ci niñ koy doxalee ci Seattle nag. Kon suñ mbokki olof yi, ngeen tàccu gaay, DJ yóbbul ñu suñ mbokki olof yi ndeysaan.
Waaw, waaw. Aji Rohey Lowe waa Alaska. Waaw, waaw. Anti Jaha Jobe, Jambar Sarr Cissé. Waa Dramé Kunda. Ali Ndema buloo to.
Masha Allah. Jërëjëf waay suñ mbokki soose yi. Loolu rafet na trop, masha Allah. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax suñ mbokki Olof yi. Feŋ moyi foloo de, ali pareeta le? Ay ko haa. Ŋa a miira siinoo le be meeroo la, kodi jali. Woto DJ, na Mandinka maaɲoo samba n ɲe, yóbbul ñu suñ soose yi, ndeysaan, suñ mbokki soose yi, ñu indi séet bi rek, ñu dugal ko, def aada ak cosaan.
Seynabou Dabo, Ndeye Sonko, Biré Cissé. Ikulo Beri. Eli Dabo. Khadija, Khadija, Kirambi.
Seattle-nkoolu buuɲaa, a ye n mantaa beŋ, a ye n so feŋ na, Gambia community jamaa buka a soto. Mr. Honorable Fadera Tambajang, na ambassador to the United States of America. Wo le bi jaŋ, aniŋ jumaa, n na julakee, julakee meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ a faŋ tiɲaa, Koki Maa Daabo, Ɲaaki Maa Daabo, Saxantaranga na aniŋ Wataranga, Boro Minna aniŋ Kaato Minna, Ismaila Tunkara, Sarankullunti, i ŋananti a ɲimmendi, a haba ɲimmendi. Ki ŋana mbuyisu hibure na haba ɲimmendi. Mana may kali honne ɲa. Ali niŋ Jali Seattle be ɲoŋ na bii. N be Mr. Diba, n be a baraka la kunu. Mansa fula niŋ bii ke. I ye n na DJ dundi, i ye n na ambassador dundi, n be n na ambassador, ali naa janna la honorable ambassador, then we will do the national anthem, then right here. Mr. Diba.
Thank you very much, Jali Seattle. Your Excellency Dawda Fadera, with your high-powered delegation, we greet you in the spirit of Gambianism. Sitting right next to you is Mr. Jaw Mane, the president. Thank you very Ay buur lañ amoon, ñu am ay dag, am ñu leen a toppa di wax ak ñoom. Kon Buur Saalum, please, mu dugga si. Buur Saalum Mbaalo.
Waaw, waaw. Ali sii, ali be daameŋ, ali sii, ali be daameŋ, please. N maŋ lafi ali ye teeraa kono fandi, ali sii, ali be daameŋ, please. Waaw, waaw. Ali si loo.
Buur Jolof waay. Wallahi. Waaw. Waaw. Mooy dëgg. Waaw. Jërëjëf waay, jërëjëf waay, jërëjëf waay. Silo, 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 silo. Pa Ousmane Diouf waay. Pa Ousmane Diouf. Waaw, waaw.
Buur bi.
Awa Konte.
Waaw, mi bëre, mbër mi day bëre. Bëreel, bëreel, mbër mi day bëre. Bëreel, leen, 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 leen.
Waaw, waaw. Waaw.
Diofior arrondissement. Waaw, walaay. Diofior arrondissement. Abdou Ndama Dia, Sénégal, cosaanu séeréer. Waaw, walaay.
Bulo, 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 bulo. Tàccu leen. Waaw, waaw.
Mbaadiŋ Joolaalu. Ali deemaa buloo to, buloo.
Egwu ọnụ nye ka anyị na-eti. Ụda egbe ndị nsọ. Ịmana chi na-ebube ma m sere ibe. Ụmụ obili Igbo abịa. Ịmana akụ nwa afọ ka m na-aza. Mmiri okwu ọzọ nwanne m. Egwu anyị nye ka anyị na-eti. Akụ nwa afọ abịa ọzọ. Okwu ọzọ nye ka anyị na-eme. Ọsịkwa ife onye na-eme ka nya ji eri. Ọtalichi ya egwu Igbo dị. Ode njinji nnete mmanwụ. Ọgụ Igbo na-ajụ ma ajụjụ. Otu si eti egwu n'oge na-ajụ. Ịmana ike na-alụ n'ụmụaka. Ịlụsi ego eburi. Ude ude gbanụ ụmụ ka m na-eme. Ude ude bara tule. Ude ude bara tule. Ude ude bara tule. Ude ude n'ụlọ ndị gosi. Ndị ude mkpụrụ na-akwụli. Ịmakwa na chi m na-eme ibe nnukwu egwu elu. Bịale na chi m na-eme mma nnukwu egwu egwu. Okwu ego ndị aka anyị na-ekwu. Dị na n'oge egwu na-ala. Amalịmụta meme ala ego. Amalịmụta meme ala ego. Akụ ego ndị aka mụ na-ekwu. Nzerụle ike na-eri. Otu m ndị aka mụ ji eji. Okwu ego ka mụ na-ekwu. Ịmakwa na owu ite bụ ajọ ihe. Kesa na abasị ka m na-asị. Owu ite ajọka. Ife nna m ka mụ na-ekwu ihe.
Mana Nigeria people o.
Owu ite ga-eme ka ịlụba m ọgbọ nne. Owu ite ga-eme ka ikweta ife dị njọ. Ọsịkwa ka ụmụ mgbọghọbịa. Ọ bụ na ịkpata ego, onye ọbụla ga-achọba ilu gị. Ma ndị ilo ga-achọba ilu gị. Ma ndị dị mma ga-achọba ilu gị. Gaisi amatụeli gị mkpu. Ịda ụtụwa ma ịjụọ n'okwu ọzọ.
These are my Nigerian people. My Nigerian people. Naa fo ali ye futa n ma jaŋ, n lafita ali ye naa futa n ma. DJ Pablo, n lafita i ye misikoo jindi n ye domandiŋ. Seattle. Hakkiloo bulata n kono. Wo le be looriŋ teŋ. Sipullo Jeeri. Dikko niŋ Faaɲaame, Sipullo Jeeri. Kodi Tengela Jaba Tengela, Sipullo Jeeri. Fulamuta Jaba Siriman, Sipullo Jeeri. Seri Muhammed. Ite le niŋ Awa Konte teeriyaata. I niŋ Senebu Yaya wuluuta. Mohammed, you said Jali makes so much money. This is how I make so much money. Oh. When you see me in the videos, you think these dollars are too much. Now you see how Jali makes money in the Gambia. When you were in Gambia, these are the people who make me Jali Seattle. This is what they gave me every day. Mati, a barika Jaloolu ye.
I ye a barika Seattle-nkoolu ye. Niŋ i ye a je ɲiŋ sotonta bii, Ala taa koolaa Mati Sii. I ye meeroolu je, i ye baadiŋolu kafu ɲoo ma. Aisatu Bama, Kadi Bama, Efo Bama, Abdoulaye Bama, Yaya Bama, Aminata Bama, Umi Bama, i kiliŋ ye ɲinnu bee wuluu. I ye jumaa koteŋ wuluu? I ka a fo n ye ko Awa mu i diŋo le ti, bari Awa mu i baa le ti. Saayiŋ m be a ke la ko Awa Konte dimmaa, Adama Konte dimmaa, Senebu Yaya baamaa, Aisa baamaa. Bari Awa Konte le ye i wuluu, bari Ɲoomi niŋ Badibu le ŋa a mira. Kodi, Jara niŋ Badibu, Kiyaŋ niŋ Badibu, Sipulo Jeeri, a barika, Diko niŋ Faɲame, Kodi Teŋela, Jaba Teŋela, Seri Mohamed. Mohamed, Jali Seattle be a fo la i ye ko welcome to Seattle. This is your first cultural weekend. N lafita le ali ye kodoo juruma bankoo to baŋ. Amerikankoolu ye a loŋ ko ali ye n so kodoo la le. Gambiyankoolu ye a loŋ ko atelu le ye n ke Jali Seattle ti. Ŋa a fo le koomanto ko, Jali New York maŋ soto, Jali Wisconsin maŋ soto, Jali DC maŋ soto, Jali Portland maŋ soto. Bari i ko Jali Seattle. N ɲaa ye foromusoo doo je, foromusoo meŋ maŋ a faŋ tiɲaa. Fatou Jane Kirambi, Jawara Kirambi, a barika. Jaloolu jaati. Jane ŋana mandi moori. Komba ŋana mandi moori. Berete ŋana mandi moori. Tumbukutu Fode Jende Fode Baja moori. Tuntaŋ joŋ 14. Moori kanja luulu. N taata a ye a saloo la, saloo sooma fulanjaŋ.
Naa leen ba tey Badiane TV la, dañu nekk fii live and direct Seattle di li nga xamante ne mooy cultural night event. Doxante nañ nag ba gis fi ki nga xamante ne moom la ñuy wooyee Docteur Baba Jah, AKA Serigne Capacole, ñëpp xam ko nag, kenn du ko présenté. Ma laaj ko moom nu mu gisee bés bi ak lan lay wax ak fansam yi tey.
Sant Yàlla, alhamdulillah, Njéeme, thank you for having me. Léegi léegi nii laa wàcc liggéey, ma ne, you know, lii moom affaire Gambia la. So loolu moo tax, you know, ma daw si, you know, just pour ma ñëw ma join with them to celebrate the day. Yep.
Last year we have seen you and you've demonstrated, you played your role very well. And this year again, we have seen you come out in full force. Like you said, you just got up from work. What prompted you to be involved in community activities like this?
Because xam nga, this is all about Gambia. So as a Gambian, so, you know, dama ñëw pour contribute suma quota. Waa xam naa lu ma fi def tey lu ndaw la, waa xam naa ba ëllëg rek, inshallah. Ëllëg moom bu Yàlla àndee, dañoo toroxal seytaane rek, jàmm ne ñooy.
Looy wax sa fans yi lay seetaan?
Ñëpp ñu ñëw, man ko ëllëg kay, Serigne Capacole si biir.
Serigne Capacole si biir, kon gars yi yéen a ko dégg. Ba tey rek dañuy wax ak ki nga xamante ne mooy Aji Low. Mbokk yi, ba tey rek Badiane TV la, live and direct fii ci Seattle. Ndeysaan, ñu ngi doxante rek ba tey. Comme mbokk yi ñuy seetaan rek, ma bàyyi moom mu introduce boppam. Ndeysaan, xam naa ne kenn du ko présenté, waaye mun naa wax nit ñi moom mooy kan ak lan mooy tànkaam tey.
Njéeme, thank you very much. Man maay Aji Rohey Lowe, jógee ba Alaska, ñëw rek di represent Alaska. Nuñ ko waxee ñun ñëpp, programme bi nu muy demee every year, bi moo nekk 3 years, third year anniversary bi ñuy def nii. Mu nekk xalaat boo xam ne dañ ko xalaat rek, mu nekk suñu xarit Mati Si, waxtaan boo xam ne ñu waxtaan, man mii la tàmbalee waxtaan bi, loolu la Yàlla dogal ñu waxtaan ko rek. Loo xam ne dañ ko def mooy Grandma Night, mu far nekk lii tey. Kon moo tax ma ne lii Yàlla, lu Yàlla tudda la. Ñuy appreciate mère yi, maam yi nga xam ne yaay yi dañuy ñëw fii di dimbale suñ doom yi, di ñu jàppale. Lii ñu def ko tey ba mu ñëw egg nii, kon lii nekkatul lu ndaw. Dama defe ne lu rëy la. Te defe naa ne Gambien si nekk Seattle, ñëpp a ngi Amérique, ñëpp a ngi waaj pour ñëw fii di fekkee lii, ndaxte dafa neex. Dara daaxut nga ñëw def sa yëfi cosaan, mu neex ba dee. Waaw, loolu nag moo tax man buñ ma si ooyee damay sawar dagga sama billet ñëw ba Alaska, ñëw fekkee ko. Sant Yàlla bu bari la.
Gis nañ fi nga génnee, sanse bi nga def nii tey, bii bu ban la, bii ban la?
Bii mooy Lébu Maari Maram Ndoy. Xanaa ay wax jeex na.
Dëgg neexul, dama ne ku ko xamul rek dégg nga ko. Kii moo bokk ak ki nga xamante ne mooy mayor bi nekk Banjul, ndeysaan, jamono ji ñu toog ni kon.
My first maayam. Waaw, ma ne ko moo tax, moom buur Banjul Rohey Malick Lowe, sama rakki papa la. Mu doo moo suma papa bokk benn ak baay. So mu nekk suma bàjjen, nekk suma turandoor, nekk sama xarit. Moo tax bu ma ñëwee fii dama honor trop, di te ku nekk rek ñëpp a ma topp naan ma buur Banjul egsi na. Ma ne leen kon bu fi nekkoon na doon doon leneen, ma apprécier ko nag trop. Waaw, su ma ñëwee Seattle nit ñi dañ may welcome ba damay rus. Dama kontaan, waa Seattle nit ñu baax a fi dëkka. Wax dëgg neex Yàlla.
Jërëjëf. Guys, like I said, we're still here with Bajen TV live and direct in Seattle. We right now have somebody called here, Dr. Baba, Dr. Diba. What do you have to say about this day today?
It was beautiful. This is the first time I come to, you know, this whole thing. I'm so excited. I was really surprised that, you know, how beautiful was it. You know, actually, my boy told me, you know, about this whole thing. That obviously the ambassador is coming. So I was invited to, you know, help him to, you know, kind of coordinate with it, you know, with him. So I was really excited. I'm a very shy guy. You interview me here. But it's so beautiful, you know. Yes, I'm surprised that the beautiful thing about it, the cultures, you know, the whole idea, showing the younger kids who are born in here, they don't have no connection to Gambia. So I think that's really beautiful. Really, really. I'm excited. I think next year I'm gonna show up, and then I need an outfit though, you know.
Thank you, Dr. Diba. Mbokk yi rek, ba tey rek ñu ngi doxantu comme ni ma leen ko waxee rek, ba tey Badiane TV la. Ñu am ñi nga xamante ne ndeysaan dañoo ànd ak ki nga xamante ne mooy ambassadeur bu Gambie nag ñëw fii. Damay bàyyi rek moom mu daal di présenté boppam, mu wax tey lan mooy tànkam fee. Greetings to you.
Thank you so much. My name is Baba Dabo. I'm just here to accompany the ambassador here so that he can come and grace this occasion. And Saibo Tunkara is a friend to the ambassador.
So we are just here to make sure that this occasion is successful. And I think it's a successful one. Thank you also for coming and be part of the occasion. Thank you so much.
Thank you very much. Mr. Tunkara, do you have a few words to add on to that?
Yeah, well, this certainly is a great thing. It makes all of us so proud to be Gambians, to be part of this, such a rich cultural gathering, different people, different tribes, so to speak, displaying what we all come to understand to be the Gambian niceness. So I'm happy to be here, certainly to be among all this talent and importance, and, you know, it's a great thing to see.
Live and direct in Seattle with Bajen TV. We have Abdoulaye Toure. He's part of the Northwest Seattle Gambian Association. Greetings to you, sir. How do you see the day today?
The day is fantastic. This is a very special day for our community. This is the only event whereby we're able to represent every tribe in our community. So you have the Mandinkas, you have the Jolas, you have the Fulas, and we all come in one in this fantastic event. There's no politics, there's nothing. We all one. So in the future, I will recommend parents to encourage their kids to bring them here and introduce them to the different tribes in our community, because we're so engaged in other things. So this is a fantastic event for the future, for people to support the organizers like Madi C and get more involved to promote what's Gambia about. So I love it. So it was successful.
Thank you very much, Mr. Toure. Guys, we're still going around. We have the Northwest Seattle Gambian Association President, Mr. Joe Mane. I know he spoke earlier, but we just want to know what his thoughts are now that the program is almost to an end.
It's been a great night, a very, you know, colorful night. We've seen various displays of cultural regalia, in the sense of the clothes that, you know, the women wear, you know, the beads, the colorful, you know, tubes, the tie and dye materials. So it's been a, you know, a great cultural display tonight. I am very happy to be part of this, you know, cultural, you know, weekend. And on behalf of the Gambian Association too, we are very, very elated to be invited, you know, as one of the chief guests of honor, you know, to be gracing this occasion. So we want to say congratulations to Madi C and the team. We want to commend them for a job well done, and we want to assure them that moving forward, the association will continue to work with them in providing necessary support to make sure we promote our Gambian heritage to a high heights. And job well done too to the media team. Bajo, all the way from Atlanta, right? Great, well done. Thank you.
Ladies and gentlemen, we're still here live and direct in Seattle, Bajen TV bringing it to you, live to you. We have His Excellency here, all the way from Washington, D.C., live in Seattle for the first time. This is happening in Seattle. We are so grateful he's here. Your Excellency, how do you see the day now that it's almost to an end?
This has been a wonderful program. We have all seen it together. The performances were very incredibly entertaining, and I think it shows our unity as Gambians. We have seen all the groups here. Everybody performed very well with respect and happiness, and this is what we need. We need to work together and support each other and respect our culture and make sure that we handed them over to our young children so that they also grow and hand it over and move on and on. So this is very good indeed.
In your speech, I heard that you mentioned that the president, Mr. Adama Barrow, has declared certain days for the diaspora, people like us, to go back home and enjoy with our family. Can you tell us what prompted that great idea?
The government of Adama Barrow recognizes the importance of diaspora. He knows, we know that diaspora can do a lot in the development of the country. But you cannot develop a country from away.
So that's why, as part of the strategy, he has set aside this period so that you can take holiday and come to the Gambia. So that give you the opportunity to meet among yourself. Those from America can meet those from UK, from Canada, from elsewhere, and discuss business plans. And you can also discuss with government officials so that your intention for investment in the country can be facilitated for you. So it's very important.
Any last words?
Sir?
Any last words?
Well, I want to encourage you to continue to unite. I want to encourage you to continue to obey the laws of this country. I want to encourage you to respect each other and keep our flag flying high. All of you are ambassadors for this country, for the Gambia.
Thank you very much, Your Excellency. Guys, wax naa leen ne ndeysaan, Bajen TV live and direct right here in Seattle, ndeysaan, toroxal seytaane def ba mu baax. Gars yi, yéen a gis lii, gis ngeen gars yi, ndeysaan, ñu defar ba mu baax nag, nar a toroxal seytaane. Dama ne ëllëg bu ko kenn ratee, lépp di xew fii nag, ndeysaan, saa su nekk rek Bajen TV di leen indi li nga xamante ne mooy gën si xol, moo leen neex yéen, yéen lu leen neex rek moo ñu neex. Kon gars yi, dañ leen di jox rendez-vous ba ëllëg bu ñëwatee, ñu defar ba mu baax, bu ko kenn ratee.
Aj leen loxo yi.